Deuxième candidat moom mi ngi tudd El Hadj. El Hadj, mën nga yegsi, yegsil El Hadj. Ah, El Hadj, daa mel ne da nga wàcc liggéey de.
Maa wàcc liggéey kay.
Ah, ma bàyyi la nga présenté wu rek.
Waaw, man la Alaaji. Dëkk Yaraa. Mécanicien laay liggéey.
Ah, macha Allah.
Mécanicien, waaw.
Macha Allah.
Damaa bëgg nag ku muy bëgg mu bëgg ma nii comme ni ma mel nii mécanicien nii.
Ah, yow léegi da ngay def nii rek. Ah, El Hadj, mu mel ne que macha Allah sama ladiva yi ñoom barde nañ de, kenn tojagul ballon. Léegi damay daagu dànk rek laaj leen ah.
C'est normal. Waaw.
D'accord, ma chérie, ma danga am ay question pour El Hadj wala?
Amoon benn question parce que dafa am jom, ñëwul di jaay taar. Moom du ma toj sama ballon, je préfère de garder ça franchement.
Ah, moom dinañ day gàtt yaa ko fa am. Chérie, je vois que t'as gardé ton ballon.
Non, en fait je veux faire ci. Désolée.
Vas-y. Ok. Sama américain bi, ma gis ni dangaa toj sa ballon, pourquoi?
Dara taxul El Hadj, franchement fanaa ko parce que ñëw na ak ni nga xamante ne que noonu la ñëwee ba dama intéressé wul rek.
Merci beaucoup. Ma ñëw si sama ladiva bi rek. Danga am ay question pour El Hadj, chérie?
Am naa question pour El Hadj. El Hadj, pourquoi tey nga préféré woo ñëw nii ak sa habillement nii?
Ah, parce que man bëgguma di ay sol yooyu noonu, comme par exemple comme ni ma nekkee mécanicien nii. Man noonu laay présenté si biir, man du ma triche. Loolu la.
D'accord.
Ku may bëgg daal mu bëgg ma ni ma mel nii.
Ok.
Merci chérie. Ma chérie, danga am ay question pour El Hadj?
Bien sûr. Ah, je vois que ni góor bu am jom la de. Dem liggéey xëy wàcc. Voilà, mënoon na jaar këram changer yére, mais defu ko. Dafa ànd ak ay tenue am. Voilà, naturel nag. Naturel, bëgg bëgg li mu sol en fait. Voilà. Maanaam ku koy bëgg na ko bëgg ci ni mu mel. Na ko bëgg ci ni mu mel, naturel, sans
Sans wane wu, sans mon wane.
wu sans Merci.
Sans façon daal.
Merci beaucoup.
Ah, merci beaucoup. El Hadj, ma gis ni macha Allah sama ñaari ladiva yi ñoom gardé nañu seen ballon. Danga am question pour ñoom?
Yow da nga maa bëgg.
Non, bëgguma la, man dama bëgg ko am jom. Ni dangay am jom, dangay gëm sa bopp, mais bëgguma la. Dama laa fan rek, mais bëgguma la. Mais jigéen góor dangay am jom. Li ngay tàmbalee gënoo kenn gënu la fi ci ñi ñëpp. Benn benn mooy jël lu bari, te boo gëmee sa bopp yaakaar naa ne lii yëpp di nga ko dépassé.
Du dara nag, bëgguma la. Je suis vraiment désolée. Mais gis naa ni daal ku am jom nga ak fi réew mi toll, nga liggéey ba wàcc ñëw ànd ak sa tenue. Voilà. Te nit ku am jom, voilà, amour daal du question de xaalis ak du question daal nit ki daal ni mu mel daal bëggee ko noonu daal. Bu ko bëgg ngir dara, bëgg ko ak ni mu mel. Mais man nag moom bëgguma la, te nag gis naa góor bu am jom, am nga jom. Voilà, bonne continuation, bu la ci dara jële.
Mais chérie, ma ñëw. Yow li ngay wër ci góor, gis nga ko ci moom wala gisoo ko ci moom?
Franchement parler, li may wër ci góor gisuma ko ci moom, mais gis naa ni góor bu am jom la. Ma koy wax bonne continuation.
Yow looy wër ci góor?
Ah, góor bu am jom ak.
Yow ban genre góor ngay wër yow?
Góor bu am jom ak lan? Bii mooy ban? Bii nii waxal ni ñu dégg, bii mooy ban?
Xaalis da ngay wax xaalis mu leer.
Am xaalis. Xaalis bi tam ci la de.
Mécanicien ñoom dañu amul xaalis.
Am mañ xaalis gaa. Am mañ xaalis gaa.
Waaw, mécanicien yow bul gis seen tenue yi nii nga yaakaar ñu amuñu xaalis.
Am mañ xaalis mais taxul ñu wax xaalis.
Ankay, xanaa xamul ne mécanicien yi xeb nañ salaire 500 000. Ah, xanaa xamoo lool.
En tout cas daal am mañ jom. Ñu ngi liggéey.
Ah waaw, mais bu leen gis sama solo yi ngeen yaakaar ne mooy loolu.
Mais c'est pas mon genre.
Mais mécanicien ah, liggéey la comme liggéey yëpp ah. Am na ñoo xam dañuy def formation sax ba am ci seen diplôme di voyager partout dans le monde.
Waaw.
Parfaitement raison. Yàlla moom bu gisee ni bëgg nga lii, dana la ci jàppale ca aras.
Mais yow daal góor bu am jom nga bëgg ak bii.
Ah, ak góor boo xam ne charmant, beau, mignon, voilà. Doux, galant, ku mën toppatoo jigéen, voilà. Ku xam valeur jigéen aussi.
Yow yi ngay wax yooyu yëpp mu ci man. Baa xam nga lool.
Ah, ok.
Ok. Mon prince.
Yéen ndax tenue bi moo leen jaaxal quoi, tenue bi.
Loo leen di wax?
Moom du tenue bi. Man yaakaar naa ne nit ki mën na ñëw sol tenue bi alors que mën na la jënd. Comprendre nga? Man gëmuma que lii sol na nii rek, sol na nii rek, non non. Man su ma lay bëgg, dama lay bëgg te Yàlla tax. Bëgg naa la, xam naa ne am nga jom, mais nekkoo sama genre. Li ma lay dénk mooy gëmal sa bopp te nga xam sa bopp.
D'accord bébé. Kay sànq dafa wax la même chose, nekkoo sama genre. Yow ban genre góor ngeen?
Man góor déjà ku ma mat kilifa laay wër, mais pas koo xam ne jaaytaar la. Jaaytaar am na fi fépp. Man ku ma génnee ci un yóbbu ma ci deux laay wër, mais du xaalis.
Doo jaay bu ko góoru jaay daal quoi. Loolu tamit ne nekkul si man.
Xam naa nekkul ci yow,
Man liggéey wàcc tëdd laa xam. C'est comprendre.
mais boo bëggee mën nañ ay nekk xarit, amul problème.
Non, ay xarit tax maa ñëw.
Waaw, xaritoo indiw leen fi ah.
Mais moom maa ngi lay ñaanal daal, Yàlla nga gën, Yàlla nga tase ko gën ci yow. Loolu laa lay ñaanal te Yàlla na xam dina ko def bu soobee Yàlla.
Amiin.
Moo.
Bu leen may xale yu jigéen ñi tus ci tabaski bi. Maye pour lan? Ku tabaskiwul, julli jiwul ci coobare boppam, benn waxtu du ko julli. Tabaski jot nga ñàkk fayda, du jàkka ja du église ba, takkagu la, lewagoo ko. Chéri, 400 000 ma dem defar sama perruque bi, après ma yónnee la. Mais xam nga chéri, ñaw bi dafa yokku, man nag jes ne xam nga dafa bari. Xam nga ñi dàq tiitaru dañuy ñaan, ñiy taamu dañuy ñaan di. Foo fekk ñaankat day mën a taamu. Xam nga borode yi FKG, xaw ma FKG yi génn léegi moo ëpp classe, parce que FKG yi bu fekkee moom la léegi lépp lépp ba ma kale dafay ay 385 000. 385 000 yow góor nga may ko jigéen joo takkul te say fukki moroom encaissé na leen. Almbaraanatun minal mbaraanatayni ci lañ nekk, sa fukki moroom la ñuy encaissé. Bu tabaski jotee doo leen gis liñ la encaissé ni moom la ñuy sol, duñ ko sol. Ci bee sunu jànq yépp ñibbi seen dëkk. Dama sonn tey, dama yendu ci waañ bi. Xam nga sama sër bi ak sama ci man koy xam na suba mu taylewaat la, doo gis kenn te yaay joxe sa xaalis.